Bu baax Mamadou Fofana.
Maa ngi lay ziar.
Di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ñuy suivre ci la chaîne leader, la Sen TV.
di la jox sa wàccuwaay.
Tey nag Tribune la ñuy xëyee. Teg ko ci kaw tribune bi. Waaye la Walf Quotidien ne jokkoor maajoor jokkoor leer moo am diggante magistrat yi ak yenn ci waa Pastef. Yenn kaay des médias moom dafa jox kàddu magistrat yi. Tribune nee na assemblée générale bu magistrat yi, wax nañ ko keroog. Fal nañ ab magistrat bu bees, Cheikh Ba, dinañ ci ñëw. Yéen kaay des médias bi nee na. Ca fal googu nag, ka nga xam ni moom la Cheikh wuutu nag di magistrat bii di Ousmane Chimère, ah, def na ay bal nag. Yéen kaay bi nee na Ousmane Chimère Diouf mi nga xam ne barki Dembo Ndiaye moom lañ doon utal ko tofoo. Yéen kaay bi nee na moom mi nga xam ne moo doon jiital UMS te jamono ji ñu utal ko keneen ku yees, ma nga recadré nag député yi Pastef yi, ma nga naan leen justice nag ci boppam mënta fexe ñu koy buux, di ko xëcc, di ko méngale ba mu méngoo ak populisme. Ànduñu, bokkuñu.
Déedéet.
Mënuñu méngoo. Mënuñu sax bokk yoon.
Yàlla bu ñu méngoo.
Mënuñu sax bokk yoon. Moom nee na. Dame justice soxna su sell la. Soxna su jong ma, soxna su taaru, waaye amul péete. Nee na dame justice faratul kenn, féetewul kenn, sëyulul kenn, gontalul kenn, toggalul kenn, njëlalul kenn. Dafa tëddee njaaxaanaayam. Lu ñëw mu àtte na mu ware.
Dëgg la, ndey ji seex la.
Jaaxaan la tëddee, ku ne mu jox ween. Nee na moom dame justice, Ousmane Chimère ay wax de. Yéen kaay bi nee na ay dëgg yu dëgër këcc la génneel nag député Pastef fii. Fàttali leen nag ni Assemblée nationale la nga xam ni moom la ko càttum réew mi may, waaye fàttali leen ñoom député Pastef yi ni leen ñoom magistrat yi dañu bénéficier benn statut particulier boo xam ni it kon ëttu attekaay bu kawe ba lañ leen di atti jee.
Dëgg la.
Ñoom boo leen jàppee ñaabar ñaabar ca kaw rek fa nga xam ni fa la atteyam.
Dëgg la.
Nee na fa nga leen di jëme. Loolu la Ousmane Chimère Diouf xamle ni ki démb nag, ni ki barki démb nag. Kon moom Cheikh Ba moo ko remplacé. Cheikh Ba nag, yéen kaay bi ne mooy bu cour d'appel bu Ndakaaru. Yéen kaay bi des médias bi nee na jaxaay bee jafe-jafe am na fa de. Waaw, yéen kaay bi nee na jaxaay bee jafe-jafe nga fa. Ndax nag dafa am ñoo xam ne ah, ay sinistré lañ. Taw ba sonal leen. Te jaxaay dafa am cité yuñ fa tabaxoon yoo xam ne ba tey joxuñu ko ay nit. Ay nit dem tuddee cité ba ubbi dëkk.
Oui.
Tabax ba pare, kenn jëlul, nga jël dëkk. Waaye sinistré yi nga
Am na ñu ko defoon daaw, ñu génnee leen.
Oui.
Am na ñu ko defoon daaw.
Waaw.
Ñu génnee leen.
Léegi nag ubbi dëkk ba, ña ubbi dëkk. Sinistré yaa leen fa fekk.
Ci Yàlla. Ci Sénégal.
Ñoom ñëpp moom Ubbi dëkk la rek.
Waaw.
Léegi nag nee na waa ubbi dëkk ak sinistré ñooy xeexoo. Neen nag buñ ca waxul, affrontement yi mën naa jéggi dayoo. Yéen kaay bi nee na xel yeeg xol yeeg jëmm yi yépp a nga Touba. Fi mu ne ku ne sa xelan ca ilaa Touba. Yéen kaay bi nag nee na ña nga jëm ca Touba, waaye Touba am na ñoo xam ne nag nelawatuñu ba yandoor ndax ndoxum taw moo xam ne sonal na leen te 2 fan des ci màggal gi. Yéen kaay bi des médias bi, ma ne ko fan la, mu ne ma demal Daaru Xudóos nga jëm booru mosquée Madiaw Jong. Yéen kaay bi nee na am na ci dëkk dëkkaan yoo xam ne wër nañu Touba, fi mu ne ndox mi sonal na leen, fu ci mel ni Kawsara Fall, Kër Ñang. Yéen kaay bi nee na am na ci ñoo xam ne sax bassin de rétention yi ñoo fees daw fekki kër ya.
Bizarrement man contraste boobu tamit aussi c'est incompréhensible, parce que le fait que Touba bu tawee ñu am problème, te dañuy am problème mu naan ndox. Jot ci ndox.
Chaque année.
Oui, parce que bu fekkee ne taw nañ mu taa, cela veut dire que kon nappe bi dafa yéeg.
Sorewul.
Oui, mais est-ce que tey jii nii mënuñu kon ut solution mu di ut forage boo xam te ne nii da leen dimbali déjà, dina tax nappe bi dootul remonter parce que dinañ ko utiliser en même temps, dinañ assouvir, dinañ mën a may nit ñi ndox mu ñu di mën di naan, di mën di jotandi ci ndox mi na mu waree aussi.
Très technique.
Opposition bi ñu toog. Ousmane Sonko ñoom lay waxal. Nee na da ngeen koy jaxase askan bi. Chimère, soo man way Kumba Gawlo gin doon gaaro wala te tax xale seytaane bi yow yaanu la jël.
Mantu sérieux woo.
Daanaka loolu rek la.
Mantu sérieux woo.
Ah déet, man boo amee way bi tegal ma ko ma jënd bañ nekkee xale Simon, loolu la doon gaaro walante koo xulool. Danga koy romb wayal ko way Kumba Gawlo bi seytaane bi yaanu la jël.
Seytaane toogal.
Léegi nag Ousmane Sonko nee na yéen opposition bi su ngeen ko doonul xam ngeen ko jege de.
Mais xaaral, il faut nga leeral kam mooy wax, Ousmane wala Sonko?
Ousmane Sonko.
Moo wax Moo wax lii?
PM bu Sénégal. Moo wax.
Ah non, man dama réer.
Nee na.
Waaw.
Opposition bi.
Waaw.
Dañu koy jaxase ak askan bi.
Luñ ko waxal?
Ndax nag opposition bi ci boppam.
Waaw.
Dañoo bëgg dugal ci boppu askan bi ne leen.
Waaw.
At rek.
Waaw.
Ñoom mën nañ joyanti réew.
Mais moom waxu doon tooba saxal Maama Suli bu ñu faloo 2 weer ñu defar Sénégal.
Déggoon naa ko de.
Waxu ko woon.
Kan moo ko waxoon?
Ah, damaa yaakaar ne
Ousmane wala Sonko.
Loolu Ousmane Est-ce que waxu ko woon?
Kenn ko ci wax de si ñoom ñaar.
En tout cas Ousmane Sonko nee na.
Xam nga Sénégalais yi.
Opposition bi.
Waaw.
Attention.
Sénégalais ils sont tellement imaginatifs. Benn waay nee na le PM Ousmane daa war di dégluwaat ay vidéo Sonko opposant balaa muy wax yëkkati yenn wala muy wax ci yenn sujet yi.
En tout cas opposition bi moom, Ousmane Sonko nee na leen da ngeen bëgg jaxase kook sénégalais yi, def ci bopp sénégalais yi ne leen ak rek ñoom mën nañ jooyanti réew mi. Loolee nag mi ngi am gannaaw bi yéen kaay bi ne am na engagement yoo xam ne respecté wuñ ko.
Mais réew mi kenn mënu ko Mais réew kenn mënu ko joyante ci
Mais man Mais man
Mënta ne. Waaw, kon opposition bi nag war a bàyyi li ñuy def.
Mais Manto, dama ne Walfadjri 2020.
Opposition, bàyyi leen li ngeen di def.
Xaw ma Ousmane la, xaw ma Sonko. Waa ji daal niru na ko lool. Sol ñetti abdou ak benn bonnet kii carré bu xonk. Mu ne ci Walfadjri 2020 la. Jàkkaarloo sama xarit bi Moustapha Diop. Su ma faloo léegi-léegi damay doubler budget Sénégal ci fiscalité bi kese. Waaw, problème xaalis amut. Waaw, lii moom bu ñu faloo ëppul at.
Waaw, est-ce que ci loolu jublu ci plan de redressement yi?
Plan de régressement. Régressement da ko ca yokk, dafa ñoo delloo ginnaaw.
Thierno.
Ah.
Thierno.
Oui.
Thierno. Le Quotidien nee na UMS moom addeet régressement gi ngay wax, est-ce que newuñ ci?
Waaw, régressement.
Régressement googu.
Waaw, dellu ginnaaw.
Est-ce que newuñ ci?
Waaw.
Parce que nee na nag bu daan def seen AG bi.
Waaw.
Petite Côte la naan dem. Galayaabe def fa daanaka seen week-end.
Ah, da nga bëgg wax ne Macky da leen yàqoon daal.
Et bi yoon Dakar lañ des de.
Ah bon.
Ci capitale bi.
Ba pare man dégg, est-ce que du kii sax nañ nekkoon palais de justice ba nañ ko defee?
Ñoom kay fi mu toll nii.
Mais ñoom kañ la seen affaire bi, kañ la woon? Samedi la.
Samedi la woon.
Ñoom El Malick Ndiaye jiitu leen fa xaw ma assemblée. Foofu dégg naa tam gars yi Waa assemblée
Non, ñoom waa ñu ngi woon Mbour. Pourtant parlementaires yi ñu nga woon Mbour, nee nañ dépensé nañ ñaata.
Xaalis bu bëri bëri di noos.
Est-ce que oui. Dépensé.
Téeméer.
Dégg naa kay xaalis may dégg kay moom bëri
Am na ñu naan ay téeméer. En tout cas.
Waaye nee nañ di ci gafaga assemblée nationale.
Waaw, loolu la ñu wax. En tout cas AG am na, UMS def na ko, Petite Côte la daan am. Ren jii toog nañ biir Ndakaaru. Lan moo ko waral? Mooy subvention yi la ñu kapit rapide tapit dagg.
Ah.
Président Macky Sall da leen doon jox 40 millions, fi mu toll nii jotatuñu dara, moo tax nag.
Non, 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 mais nag non, attends, bul dem. Mais nag président de la république tamit mënoon na dindi ci caisse noire bi, mais jox leen na leen dem leen ngeen assemblée générale dimbali leen.
Léegi kuy assemblée ñëpp kuréel yi ci réew mi xanaa kuy assemblée.
Non, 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 mais moom il est le président du conseil supérieur de la magistrature, ci ñoom la bokk. Ba léegi tamit waroon na leen mën a dimbali même.
Mu jàppale leen ci xew mi.
Waaw, mu jàppale leen ci xew mi.
C'est vrai.
Ah, mais est-ce que defu ko tamit wala xaalis ba?
Amaana.
Ah, bu ko defoon dinañ dem Petite Côte. Petite Côte ñëpp fa bëgg a dem. Ne ni fi mu toll sama baat bi lim dee nii ma ne man Petite Côte rek ñoo tane.
Wala association bi est-ce que soxlawul pour mën a gérer yeneen?
Enquête nee na.
Waaw.
UMS ligne rouge la def. Bañ nekkee xale dañ daan def suñu soo ko jéggee ñu songoo xeex.
Waaw, maa la
Fi mu ne ligne rouge la defal gars yi de.
Ba nga dëgg sama rëdd rek.
Ba nga dëgg sama rëdd. Lii la def ba nga dëgg sama rëdd. Jokkoor maa joor jokkoor leel gi Walf Quotidien ci la daal di xëyee. Ousmane Chimère Diouf mi nga xam ne nee na wàllu populisme nekk àndut ak magistrature. Amadou Ba Pastef ni ko qualifié liggéeyu législatif bi populisme, ay propos politique la, waaye itam yu contre-productif la yoo xam ni daanaka mënta jariñ lenn ndax doon di saafara ci lenn loo xam ne ñu ngi koy kaas. Ousmane Diagne nag, ministre de la justice, nee na sunu système judiciaire daanaka li ñu ko critiqué at yi ñu génn bëri na, waaye nag bu ñu confondre critique ak discrédit. Lii la wax. Vox Pop nee na magistrat yi nag seen dëgg la ñu wax. Nee nañ daam justice soxna sa loo xam ne jongoma la lool, waaye àndut ak kenn, farut ak kenn, dafa daal di neutre. Kon lépp loo xam ne ay attaque la mën nañ ko ci génnee. Sud Quotidien nee na Ousmane Sonko diggante Dakar ak Ankara am nay promesse ak stratégie yoo xam ne def nañ ko fa ngir xaatim fa loo xam ne it Sénégal dina leen jariñ. Lii la Le Soleil yéene kaay daal di xëyee, daal dina nag ab pôle boo xam ne bu dëgër këcc la tabax nañ ko ci forum bi nga xam ne diggante Sénégal ak Turquie la. Ousmane Sonko moo demoon Turquie teewal fa réewum Sénégal, négocier na fa loo xam ne nii deesu ko gaaw a dindi. Les Échos yéene kaay nee na Ousmane Sonko clash na APR, Ousmane Sonko clash na Parti démocratique sénégalais, Ousmane Sonko clash na Parti socialiste. Nee na 12 weer ñii def nañ ko, ñeneen ñi ñëw dàbbali ko, ñeneen ñi 40 at, waaye 15 weer yii li ñu def ci réew mi suñ ko defoon 65 at ci ginnaaw, Sénégal développé na bu yàgg. Sëriñ Bass Abdou Khadre nag
Ñoom li ñu yàq ci at Maké yow man li ñu yàq ci at.
Waaw.
Bu ko ñee yàqoon ci 10 at rek.
Waaw.
Heure bi du Sénégal ngay wax.
Waaw.
Waaw.
Abdou Khadre ñëw na kon ci président Macky Sall ak début mandat baak tëj gën tëj say Béthio Thioune nag tëj ga nga xam ne tëjoon nañu ko Karim Wade ci ñenn ñi nga xam ne moom lañ leen doon meree, waaye itam na mu def ba 23 juin 2011 jàmm des si woon ci réew mi. L'Observateur dafa ñëw ci drame Air Sénégal. Gis ngeen ni am na vol yoo xam ne annulé nañ ko ndax benn Boeing boo xam ne dafa amoon ay jafe-jafe ba jamono ji ñu ngi ko daal di téye ngir xaw a ko lijjantiwaat yër-yëral. Yéenekaay bi nag nee na jafe-jafe koppar bari na ci Air Sénégal de. Mi ngi wax lu toll ci 118 milliards yoo xam ne promettre woon nañ ko ba tey débloqué woon ko. Fi mu toll nii nag compagnie ci boppam mi ngi xëxët. Sonn na.
Déet, du xëxët de.
Bu dee da yéeg escalier.
Non, compagnie ba kay nërmeelu na ngay wax.
Sukuraat.
Nërmeelu na de. Sukuraat sax amu ci de. Air Sénégal dafa nërmeelu. Ah mais wax nañ leen ko. Dafa nërmeelu. Avion bu mujjee dem bi lan lañuy wax, bu demee du dikk ndax daa am problème moteur.
Avion am na avion boo xam ni ba mu yeggee Paris dañ ko tàmbalee saytu ba fi mu toll nii vol yi am diggante le 10 le 11 dañu pousse ba le 12 ndax jafe-jafe. Air Sénégal def na ci communiqué ni ki démb. Lu mën a am mu ngi noonu L'Observateur loolu la daal di xëyee ak lu mën a am it ngeen jàpp ne ñu dem direct ci news ak màggaluk Bamba gi. Serigne Touba Xaadim Rasoul. Yéen kaay bi nee na coow li mi ngi door lu mu rëy rëy 10 fan ci weeru août 1895. Ci la Bamba demoon gàddaay moom Cheikh Ahmadou. Yéen kaay bi nee na administration coloniale di nasaraan bi fi nekkoon moom Bamba daf leen tere woon nelaw. Ndax nag dëgg-dëgg dafa amoon idéologie boo xam ne daf ko tàmbali woon di développer te foo dem rek moo tax ma bëgg chaque jour wayu seytaane bi dee leen ma ko indil. Ku bëgg wala dee leen ko indi. Nee na foo dem rek am nay nettalikat.
Dëgg la.
Ñuul ni moom. Dem ca nasaraan ba. Naan ko Bamba ngi dugal ci xeet wu ñuul bi. Yeneen i gëm-gëm yu bokkut ak yéen seen bos.
Seytaane.
Yaa ngi déglu. Yu bokkut ak yéen seen bos. Ñay nettali du ñu tubaab de. Daf ne Bamba.
Ay der yu ñuul kuk ni yow.
Der yu ñuul kuk ne Bamba. Ne tubaab bi Bamba mi ngi def yeneen i gëm-gëm bu bokkut ak yéen seen bos. Xanaa du moom nit ku ñuul bi kon ba gëm-gëmu nasaraan bi la bëggoon. Bamba nag jàngale woon lu dul diine, lu dul topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul topp alxuraan.
Téere bi mooy téere bi, dëgg la de.
Boobi nag ña nga xam ni ñoo doon jaxase accusé ko ci kanamu nasaraan bi ne day def ay trouble, ñu dem boole ko yàq dara moom Serigne Touba Xaadim Rasoul. Coow la tàmbali gaaw 10 fan ci weeru août 1895. Nee na ca lañ jëlee Serigne Touba yóbbu ca jéewul. Ca jéewul googee nee nañ ca lañ tàmbalee nag di defar ay mbiram, di xool ay mbiram, di saytu ay mbiram ngir xool nag ban solution la ñu wut ci moom. Waaye solution ba mujj ba dañu ne nañ ko gàddaayaloo, nañ ko génne réew mi, ndax buñ ko génnee réew mi du mën a wasaare xam-xamam fii. Waaye tey la xam-xamu Bamba gën a wasaaroo ci réew mi. Serigne Touba gannaaw ba mu ñibbisee ci ndimbalu borom bi dafa ne naan raxas xol yi ci 18 safar sans rancune, bu kenn mere kenn, bu kenn topp kenn, bu kenn def dara mer ci sa xol. Waaye nag nañ sant borom bi, parce que nee na lu mën a am rek moom borom bi moo ko may moom Bamba mu dem, moo ko may moom Bamba mu ñëwaat, moo ko may moom Bamba mu koy màggal 18 safar, àdduna wërgal këpp di ko màggal, muy jullit muy chrétien, képp koo xam ne tarixa boo mën a bokk yaa ngay màggale moom Serigne Touba borom bi nga xam ni it moom lay màggal. Kon nag ka demoon moo ñëwaat, te tey jii la mbiri Bamba gën a dox ci réew mi, gën a dox ci bitim réew. Digg nasaraan yi ko yóbbu woon tey ña ngi fay màggal Bamba.
Bamba partout, Bamba everywhere.
Ñi ngi safar fépp.
Est-ce que
damay jeexalee ak Odia seen ex maire foofu bana.
Aliou.
Aliou.
Waru woon jubilé nag.
Aliou.
Am na place ci réew mi de.
Aliou. Aliou bana. Aliou nag bagi.
Waaw.
Da ko boole ak jubilé. Faase na APR ca dënn ba. Nouvelle responsabilité kenn faasew ko, waaye nag mën nañ ko faase ndax moom bana.
Waaw.
Ca baga nag jubilé ga ñii ña nga teewaa Aliou Sall, gaa yaa ngi naan kon coowal 400 milliards yi lu légitime la wala lu légal la, maanaam ña ngay cay clashale guy. Ca wet ga nag supporteru Aliou ya, Amadou Ba ma ngay joxoñ, ma nga naan kon dama ko entraîné pour mu gagner course de fond yi, dafa mel ne àndul ca baga. Zahra Iyane Thiam moom ma ngay tàccu, waaye borom kud mii kat la tegle tànk yi.
Borom kut kum lay jox?
An Cheikh an.
Cheikh Oumar Anne.
Toto tap tata.
Zahra Iyane Thiam, Amadou Ba.
Cheikh Omar Anne, Zahra nekk ci digg bi, robe bu verte bi, macha Allah, nawet gu nangu. Kii Cheikh Omar Anne la tegle tànkam, Amadou Ba mel ni koy joxoñ naan kon dama la entraîné ngir ngay gagné ay course de fond. Waaye loo ci mënti déggit, moom egsi na ci ligne d'arrivée bi, nee na bàyyi na ci kàttanu borom bi. Foofu laa leen di bàyyee ba suba.
Amadou Ba de gënul xarañ Aliou Sall.
Màggalu jàmm.
Ah, en tout cas jërëjëf, jërëjëf soxna Mantoulaye Thioub Ndoye kon mbokk.